Suba Massamba ak Mademba dina génnaat wax li mu bëgg a wax.
Voilà, en tout cas mu ngi doonee bu ñu sukkandikoo sax suñu ndaw li ñu fa teewal di Daouda Wali, moom bu 10 heures yegsee, bu 10 heures jotee la fa yegg ak li nga xam ne rek moo di ay avocat, moom ki nga xam ne moo di ancien parlementaire bi di Doudou Ndoye, ñoom Tafsir Thioye ak ñi nga xam ñoom la bokkal Soppi Sénégal également ñu ngi foofu. Loolee nag bokk également ci émission bi nga xam ne defoon na ko coow li ne cour ginnaaw gi moom Pape Ngagne Ndiaye jot nañ ko daal di auditionné sax ci vendredi bi ñu daal di génn, moom coppeeku jëm ci wàllu offense au chef de l'État ak acte manœuvre ak li nga xam ne moo di compromettre la sécurité également, bokk ci l'article 80 ak ni mel. Waaye moom dañ actuellement dañ na ko mu dem këram nekk ci dispositif li nga xam ne rek moo di justice boobule. En tout cas 3 jours wala 4 jours a ngi nii, coow li yëpp dafa tourné wu autour de lui. Mais yaa ngi koy wax Daouda, peut-être malgré le système mi ngi réunir, ñu ngi ci aussi ci ay manœuvres justement pour xool nes la ñuy def ba récupérer waatee lu jëm ci wàllum li nga xam ne moo di nguur gi. Beneen bit mooy nes la ñuy def ba jaxase le tandem Diomaye Sonko. Ci noonee la ñu gis ñi nga xam ne ñoo di 14 ancien groupe parlementaire, ñoom ñu ngi wane seen féetale jëmale ko ci ki nga xam ne moo di Doudou Wade. Waaye ku mel ni acteur politique bi di Khalifa Ababacar Sall it, moom it de mu ne na mu ngi wéy rek di wane li nga xam ne moo di jàppaleem jëmale ko ci Doudou li nga xam ne moo di Wade. Mu jàpp it ab référence la ci politique, ci espace politique bi fii ci li nga xam ne moo di Sénégal. Ci loolu it mu jàpp ne moom Doudou Wade moom dafay marqué lu jëm ci wàllum institution ak lu jëm ci wàllum rigueur ak i pensée, mais également constance am, mais lu jëm ci wàllum engagement am ak hauteur am bi nga xam ne am na ko ci yenn ci yi nga xam ne mu ngi koy jël ci wàllum position. Bokk na ci wàllum son parcours bi ñu jàpp ne ab parcours la boo xam ne amul dara lu ci daal di lënt ak yu ni mel. D'abord sa jàngat boo gisee ku mel ni Khalifa Ababacar Sall, gis également toll ci 14 ci ay ancien groupe parlementaire di wéy di jàppale, di wane seen jàppale jëmale ko ci ki nga xam ne moo di Doudou Wade, de même que Mame Diarra Fam également bi nga xam ne moom it ñëwaat na fàttali ko bu baax a baax.
Waaw, ah nit de boo seqee moom bu nekkee ci jafe-jafe, mën nga koo jàppale. Waaw, dañuy seet nit boo amee jafe-jafe mën nga ko jàppale, ku mu mënti doon tur yi ma waxal. Boo amee si nit daal mu nekk ci difficulté, mën nga koo taxaw. Waaye dañu ne loo ko jàppale, loo ko taxaw it, nga wax li nga xam ne moo di dëgg. Man mën naa am jafe-jafe ma tooñ, waaye ma nekk si nit. Taxul ne bu ma nekkee ca jafe-jafe fee di nga ñëw, ñëwoo fa parce que dañ maa war a bàyyi ma dem, mais dama kaa ñëw parce que sa waay laa. Parce que da ngaa xam ne dund naa, maa ngi ci moment yu difficile. Loolu dañ ci loolu nangu naa ku ne jàppale moroomam, mais jàppale moroomam ça ne veut pas dire aussi que ne nga ànd si ne li mu wax dara nekku ca. Gàcce nag laa ci am bu ma déggee Khalifa Ababacar Sall ak ñenn ñi, parce que damay ree xam ne dañ ñoo yàgg napp, surtout ni mu bàkkee Doudou Wade. Doudou Wade mënoo ko bàkkee ne ab rigueur kuy incarner institution ak lépp nga koy wax peut-être fi mu jaar, et après kooku mooy def applaudi coup d'état, c'est-à-dire mooy bépp argument boo mënti joxe ne waa ji da koy représenter ci état wala représenter da ko état. Moment ba mu defee applaudi wu coup d'état, kooku lépp lu mu amoon comme argument mën nga ko, bépp posture bu mu amoon ñàkk na ko. Léegi mu desaat yow. Ñii nag bu ma leen déggee damay xool continuer. Ah donc ñii la ñu doon wax homme d'état, kon du ñu am homme d'état. Kon ñii lañ la doon wax naan ay républicain. Non non, du ñu ay républicain. Parfois ñii lañ lay wax ne mooy ay modèles yu ñu war a jàngee ci ñoom politique. Non non, kon danga koy natt ne ñoom it dañoo bokk ci mag yi tax bëgguñu réew ma baax. C'est-à-dire li Doudou Wade wax, bu ñu demee ba koy jàppale naan opinion, liberté d'opinion. Bu ñu demee ba naan li maanaam
Liberté d'expression.
Naan liberté d'expression, ça pose problème. Et pourtant ñii lañ naan la ñoo baax, ñoo yaru, ñoo calme, ñii ñoo xam état. Et pourtant traité dañ de tous les noms d'oiseaux ndaw ñi nga xam ne ñoo nekk ca Pastef, et pourtant mësuñoo yëkkati kàddu gi ni mel. Kon nattee ko ne la Doudou wax loolu, ñoom it ànd nañ ca. Dafay continuer rek ci lenn, mooy réew ma xale ya ñoo ne day baax, mag ñen yenn cee mag ñen ne du baax. Li nag kon nattee ne kon ñii ñëpp ñoom ak Doudou yam wala la nga wii, parce que d'accord naa nga jàppale ko, waaye boo ne la mu wax dara nekku ca rek, mooy ma jàpp ne kon yow ak Doudou yéen a yem ci li nu mel. Kon nag man du mënatuma laa considérer comme ab républicain bi nga xam ne moo ngi wax seen wax, mënuma laa considérer comme homme d'état. Léegi kon damay jàpp ne politiciens yi ñoom, selon si mbir mi nu mu leen arrangé rek, mën nañ cee ànd ak moom. Et c'est malheureux, loolu waru nekk politique. Qu'importe Même boo leen àndul ak nguur gi ak lu mënti xew, wax leen li nga xam ne moo di dëgg bi. Même boo leen àndul politique bi ñu teg, mais xam ngeen la ci nguur, te yéen ñëpp dund ngeen nguur, te mosoo leen bëgg bi ngeen di nekk ci nguur nit ku woote mbirum coup d'état wala nit ku mës a toog di waxtaan, di jéem a teg xalaat gi ni mel. Et pourtant tey yéenay jéem a xool loolu nu mu amee. Loolu nag bu amee, kon nga nattee ne ñi la doon wax ne ay homme d'état lañ wala dara, malheureusement ñooñu nekk te duñu dara, sincèrement.
Ok, keneen koo xam ne àdduna di l'honorable député Mame Diarra Fam, moom peut-être gis nañ ko mu xaw a jege parti boobee di parti Pastef. Moom it jot naa ñëw fàttali ko bu baax a baax ki nga xam ne moo di Doudou Wade ci jàppale bi mu doon ko jàppale, waaye bi ñu ko bëggee faagal également ci taxaw bi nga xam ne mu doon ko taxaw Ousmane Sonko, encouragé yi nga xam ne encouragé na ko, waaye dem na ba fàttali ko nekk ko ci moment yi nga xam ne moom mu jàpp ne sax li am nii du lenn lu ko sooke rek lu dul ñàkk bi nga xam ne ñàkk na ko kii di soxnaam. Ci loolu également mu ne bi muy traversé yooyu les moments, kii di Ousmane Sonko donc kese moom moo dem daal di ko présenter li nga xam ne moo di jàllem. Peut-être on peut espérer que kii peut-être moom jàppale na ko, mais aussi wax na ko li nga xam ne lu ñu mën a dégg la.
Ah bon, ñoom la rek, ñoom la. Nit ku ne moom mën nga jàppale sa moroom, waaye wax li mu wax moom amul lay. Mën nga koo jàppale, waaye li mu wax amul lay. Wax dëgg Yàlla, jërëjëf, jàppale ma si wax yooyu rek, maa la ko ñaan.
Amul lay.
Non, lay mënul am.
Ah mais mun naa may jàppale Daouda parce que.
Mais Bamba. Dégg nga ma.
Dégg naa la kay.
Ku d'accord naa ngeen jàppale ko ngeen, oui, c'est bien, seen nit la. Man bu ma nekk ci difficulté, yow di nga ma taxawu, sama xarit, sama frère, Yàlla nga génn ci li ni mel. Waaye ma sàcc, nga xam ne maa sàcc, nga ne ma Daouda sàccul. Boo ko defee baalu, boo ko defee baalu ma la ko, te damay woote ne man ak yow ñoo àndoon ci sàcc ba kaay nga dugg. Maanaam lay moo ci amul. Li gën a wax kay mooy wii juum nga, li nga wax du see wax, mais espérons que demander clémence li nga xam ne moo di justice. Mais man ma toog fii, man ñi paaye gën a ñu maa xam état, paaye li ñu xam dama koo xam, man damaa dugg ci biir état, damaa jëflanteeg lool. Est-ce que dégg nga may toog fii di yëkkati yenn kàddu yi?
Mokk xalaatuma sax.
Bu ma ko yëkkati woon tey, da nga ne ma wii parce que Arva damaa bàyyi moo tax ma yëkkati kàddu yooyu. Ah, damay wax Arva mu ba ma dafa tax ma war a toog ci réew mi de.
Waaw yow.
Ah non, exemple laa la jox. Am nit ku ma ñàkk fee tax na moom war a yëkkati kàddu yi ñu mel, mais boo ko nga dem toog sa kër. Nit mënul layal kàddu yi nga xam ne jug na ci moom. D'accord naa leen nga taxawu ko, jàppale ko, waaye benn nga fàttali ko ne lii nga wax kat waroo ko woon wax. Mais espérons que yoon dina la comprendre li ni mel bañ a amati. Waaye magum jëmu toog naan ataaya, ne ko mag xëy laal sa collant, nga jóge ci gër troisième âge ñëw ci 18 ans, laal sa collant di jaay booy disco, aj say tànk, nga wax lu la neex ba pare ngay wax ay wax. Non non, jàmbaar, yooyu tegul. Man damaa toog seetaan de. Man bu ma sañoon ki ma gis ay atam sàllaaw, bu demee nga ne ko, bu demee rek nga ne ko li nga wax waroo ko wax, waaye demal.
Oui.
Bu ma sañoon sàllaaw ki ma gis mu dox, wax dëgg Yàlla bëgguma sama toog fa 30 minutes, mais à un moment donné Fall. Boo leen nangoo Moustapha Diakhaté dugal leen si ni mel, foog yet bi dal seen kaw. Suba ku mu woowati nga bañ, parce que Doudou Wade nee na Moustapha Diakhaté moo ko nekk nañ sauver république. Moustapha wootewul coup d'état, yow nga naan lii buy xewoon ci yeneen réew coup d'état dafay am. Mais aussi ñoom ñoo ko bëgg, ah, parce que Moustapha Diakhaté, man Moustapha Diakhaté dina ma woo ñu dem sauver république. Nga ne sauver république parce que ndaw ñi ngeen feeral face, ñëw laaloo grand bu laaloo dara, nga ne da ngaa laal collant, laal sa costume, wat bopp bi ba mu set, jàkkaarloo bi ne leen fi ñu toll ni 18 ans laa dellu, damay gas sa gas sa gaay. Boo ca waxee loo ca warul wax, yet bi day dal sa kaw.